Te jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wasaare. Amaat nañu mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci seen émission Diine ak Jaar-Jaar. Nee naa leen nag duma ci wet benn yoon, dama ciy ànd ak sama góor, sama xarit sëñ Habib mu baax mi. Waaye balaa boobu nag ñuy tuub di jégalu bu baax a baax ci pause bu ndaw bi nga xamante ne nii amoon nañu ko. Dañu bëgg rek saa bu ñu génnee ngeen am mbégte ak kontaante ci émission bi, jële si loo xamante ne tamit da leen di jëriñ. Loolu moo taxoon ñuy defaruwaat gën a jekk ko comme ça ñu mën a jàkkaarloowaat ak yéen. Sëñ Habib, nuyu naa la.
Mbène, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi jàmm baax.
Acca, naa la bàyyi nga nuyoog mbokku internet Wasaare.
Alhamdulillahi alladi rafaa samaa bi xayri amadin tarawnaha, wasalaatu wasalaamu ala xayri lbariyati sayiduna Muhammad bahjatul bahai wa diyai wa ala alihi wa ashaabihi wa suriyatihi attayibina tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbenn, naka Tuuba? Tuuba?
Ça va, sant sëñ Habib.
Daa mel ni Tuuba neex na de.
Waa, neexoon na trop, macha Allah.
Dégg naa ba man de du ndagoon sama sago de màggal gi ñu tëggaat ko suba. Waaw, ndax fa ma daloon neex na de.
Waaw, daal yi moom Tuuba moom, macha Allah.
Macha Allah.
Ma si profité di gërëm sama waa ji nga xamante ni Mbacke Balla Aïssa, Serigne Abdou Karim Mbacke. Ëttam ba tubaarkàlla, macha Allah, comme ni ma koy waxee, dangay dem foofu mu ñaanal la, ñaagal la, kenn du moom ci mim réew.
Déedéet, ku baax. Walaay ndeysaan. Tera rek la xam.
Teranga rek la xam.
Touba daal moom seen Touba. Moom daal jëlagum na ko bi.
Ndeysaan.
Walaay moos. Barkalla.
Acca, comme ni ñu leen ko waxee, ñu indil leen li nga xamante ni moo di Diine ak Jaar-Jaar, muy am jeudi bu nekk. Waaye dinaa leen duma ci wet benn yoon, ndax dama ciy ànd ak sëñ Habib mu baax mi. Saa bu ma gëstoo rek dama koy gis sama wet. Sëñ Habib, kon nañu defati ña woon fa woon rek. Tey dañu koy dooree ci li nga xamante ni moo di mbirum ki nga xam ne moo di Ngoy Fall. Ñu gën ko xam si madame Askia Kébé. Ah, moom yaakaar naa ne instant yi ñëpp moom la ñuy waxtaanee, ndax jëf ji nga xamante ni jëf na ko ci màggal bi. Or yu bari yi nga xam ne takk na ko ba def ci seen ciiram, da def ci maskam. Naka nga jàngatee jëf jooju nga xam ne ndaw si def na ko?
Waaw.
Ak ban gis-gis?
Waaw, xam naa wax ji de, fu nekk ñu ngi koy waxtaanee, waaye man de xam naa ne bu ngeen ma toppee da ngeen dégg dëgg.
Acha, ñu dégg.
Xam naa fii nag mooy tëjee débat bi, ndax Wassare moom mooy tëj waxtaan bi.
Mooy tëj waxtaan bi.
Mooy tëj waxtaan ba tax dañ tëj waxtaan boobu. Ngoy daal, li mu def dara nekkut ci.
Dara nekku ci.
Dara nekkut ci. Su fekkee diine la ñuy wax, diine jàng lim jàngale mooy li Ngoy def dara newu si. Déedéet. Dinaa la yóbbu si benn téere si jël la. Yéen ñi may déglu, ay boromi xam-xam ñoo ne si réew mi. Fii nag ñaare wax fi problème dafay day posé Mooy ñi nga xamee si micro yi ñu gën a siiw, ñaare dañuy wax te la ñuy wax dañuy foog ne la ñu wax loola lu tegu si diine la, lu tegu si téere la, te duñ cité benn téere.
Day posé.
Mais ndaw yaa ngi seen suuf jàng ba ne ar, te bu ñu waxee si téere la ñuy dut baaraam. Li ma lay wax ni si téere laa lay wax, demal ci Jawaahirul Iklil, ñu gën koo xam si téere bu ñuy wax lawal. Fiqal moo fa nekk bu ñu jàngale mbirum diina. La fa ne lii la: wa haruma istimaalu sekri muhalla walaw min taq. Araam na si góor mu takk or, xaalis.
Ci góor.
Si góor dafa araam. Ndoonte daf si def ceinture bi muy takk, waru see def or wala xaalis. Wa alatul xarbi, ak armée, maanaam li nga xam ne booy dem xeex moom ngay yóbbaale, lu mel ni fetal wala jaasi wala paak. Yooyu dafa araam mu nekk or wala xaalis.
Xaalis.
Dégg nga? Ilal mushaf nag wa sayfi, lu mooy kaamil ak jaasi. Jàppale bu baax li mu leen di wax. Lu mooy kaamil ak jaasi. Kaamil, couverture bi mën nañ koo defee xaalis wala or.
Xaalis.
Jaasi, ponk ba mën nañ ko defee or wala xaalis. Wala an fi bakkan boo xam ne dafa toj dagg, ñu war koo ñaw, ñaw boobu, wëñ boobu mën nañ ko defee or wala xaalis. Warati si ni bëñ ñiy def Pointé ko ba nga xam ne day gën a dëgër, mën nañ ko defee or wala xaalis.
Bu deñ.
Dégg nga wax bi? Yii may nañ ko góor mu def ko or wala xaalis.
Ñu defee
Wa xaatamul fidda, jaaro bi ngay takk, Mën na nekk or wala xaalis. Waaye na nekk nag 2 dërëm si yoon wala 3 dërëm. Loolu du bari ba mu romb loolu. Ba tey araam na inaa u naqadi, ndab li ngay yekkee ñam araam na nga def ko or wala xaalis.
Wala xaalis.
Waxti naa uhu ak def ko ndabal or wala xaalis ba pare di ko luye ay nit ñu lay jox xaalis, nga si gañe xaalis, dafa araam. Wa in limraatin, mu ne donte sax lii ma la wax jigéen la, dafa araam mu def ndab li muy yekkee añ, mu def ko or wala xaalis, wala ba mu ko di ko luyee ñu koy fay xaalis, mu nekk or wala xaalis. Léegi nag wa jaasalil marati, jigéen nag li dagan ci moom lii la: almalbuus, curaay muy sal, mën na nekk or wala xaalis, wala nax la donte dàll bi muy sol mën na nekk or wala xaalis. Waaye laa ka sariir, lal muy tëdd nag ra daganul mu nekk or wala mu nekk xaalis. Kon léegi benn nga gis ne kon détaillé naa la li nga xam ne moom la Ngoy Faal def. Lépp l'islam araamul ko.
Araamalu ko.
Jigéen si or ak si xaalis, lu mu si takk doyul.
Dëgg la.
Lu mu ci takk l'islam may na ko.
Est-ce que tamit tey oustaz, moment yi nga xamante ne nii Ngoy Fall foofu la takkee oram yi, est-ce que moment yooyu la waroon takk or yi?
Fu mu ko takkee?
Ci màggal gi.
Màggal gi lu ñu fay def?
Màggal. Màggal moom waxuñu fa pour nga dem di solo du sumeeku wala ngay takk ay or di kii. Yaakaar naa ne loolu tamit du yoon de benn instant.
Màggal kenn ku ne la nga am lu rafet. Sëriñ Bamba moo ko wax. Li nga am si lu rafet, sol ko ñëw sant le ma Yàlla. Lu rafet nag li si xam mooy zahiran wa batinan. Li si biir kenn xamu ko, mais li nga sol nag di ay yére xam nañ ko, xam nañ ne yow mi fonk nga bis bi. Waaye dem fa yóbbu fa lu xoteeku ak ki dem yóbbu lu sañse, dama ne kooku la sëñ Bamba jar, la sëñ Bamba di woo. Mais woowul ki ñëw di sol ay sagar. Da ngay sañse ba sañse fu dara nekkul, nga dem wuju Sëriñ Tuubaa bokkale ko santam bi. Loolu la.
Mais est-ce que tamit sañse bi tamit waru ko woon a maanaam yemale si biir kii? Maanaam mu yemale daal comme ça tey moom or yi mu xaw ko wàññi, parce que ñu si bëri ñoo xamante ne nii ñoom yoruñu, seen loxo jotul seen ginnaaw, bu ñu gisee li nga xamante ne ni moom la Ngoy Fall def, est-ce que tamit du indi benn affaire ñoom ci du indi benn kii si ñoom?
Waaw, xam nga loolu nag moom beneen mbir la. Mooy gis nga ñoo xam ne yoruñu. Yow am nga bay tuurule, mais waroo ko puuréew nag seen kaw.
Seen kaw.
Di wane ne yéen yoru leen, man maa yor. Loolu nag boobaa dafay dem si cadre beewu, te Yàlla bëggul ko beewu. Mais bu fekkee nag da koo def cadre sañse donc ngir jëmmal bés bi, loolu l'islam may na ko lum sa sol dagan na, kenn waru ko see contesté. Xanaa nga indi lu leer, te mënoo indi lu gën a leer li la sëñ Abib wax. Waaw, dégg nga?
Dégg.
Kon nañ bàyyi di jaawale wala di wax si loo xam ne du xam-xam bi. Li bu demee bay wax, day wax si xam-xam.
Kon daal tey yow sëñ Habib, li Ngoy Fall def, yow ànd nga ci ak moom?
100% ànduma si, mais l'islam moo si ànd. L'islam moom moo wax ne jigéen lu mu takk si or dagan na.
Waa jigéen nag ooray xaritam sax nag.
Jeex na. Kon kay la doon araam mooy góor def ko. Boobaa léegi yoon day dal ci koom, ndax loolu ëpp na 2 dërëm si yoon, ëpp na 3 dërëm si yoon. Dégg nga de? Mais masque baag, ceinture baag, mbubum or maag, belto gaag, dàll yi yëpp mën naa nekk or. Loolu laa wax man sëñ Habib. Soo ma waxee fi ma ko teg, wax naa la fi ma ko teg léegi. Ci téere laa ko teg. Boo fa weddee, demal ci téere ba sa première passe ba deux trois nga lire li ma la wax, da nga ko fekk. Si Dawaahirul Iklil, ñu gën koo xam si téere bu ñuy wax lawal. Waaw.
D'accord, yaakaar naa ne kàddu yi rafet na sëñ Habib. Comme moom ànd na ak Ngoy Fall, ñeneen ñi xam naa rek Sénégal moo demee noonu, parce que ñii bu ñu àndee ak yow, ñii duñu ànd ak yow. Sénégal moom yaakaar naa noonu la baaxoo.
Waaw, li ñu war a wax waxuñu ko. Li ñu war a wax mooy yow manoo nel aw manuma, amoo namoo nel manuma amuma. Waaye ki am def ko, ah, loola dara nekku sax. Waaye nag dafay bëgg a dellu nag si al kiñaan foofu. Man bu ma xoolee ba xool mbir mi ak intervenant yi li ma fi gis te seetaan ko, dafay xaw a niru keñaan, rancune. Te loolu yonent bi nee na alxasuudu la yasuudu, Ku iñaan mukk du dem terminus. Ndaare rek lay jël. Loolu baaxul.
D'accord, jërëjëf sëñ Habib. Bu ñu génnee ci affaire ki nga xamante ni moo di Ngoy Fall, dañuy dugg ci li nga xamante ni moo di insécurité bi nga xam ne nemmeeku nañu ko ci réew mi jamono yu ñu toll ni, benn mbirum rayante bu bëri bi. Démb bi ñu si defee micro territoire, yaakaar naa ne ñu si bëri dañu daal di duut baaraamu tuuma ñi nga xamante ni ñoo di parents yi. Nee nañ ko ñoom ñoo yaratul seen doom yi, moo tax ñuy def génn di def yenn yi. Sëñ Habib, d'après yow, naka nga jàngatee loolu?
Waaw, xam nga mbirum Cheikh Niass. Mbirum Cheikh Niass. Ñu ne dañ ko rey. Ay mbokkam ne dañ ko rey.
Dañ ko rey.
Am de.
Waaw.
Mais lu fi jar bay daanu, daw bay daanu, ak lu fi ñoragul bañ koy macc. Bu ma la waxee loolu mooy mbirum justice la, mu ngi dans la cour. Yow nee nga dañ rey sa doom. Nga ne nañ ko def autopsie. Autopsie baa ngi si cour. Génnee ko ñu résultat yi. Mais noo demee di génne ay résultat? Premier défaut bi ñu njëkk a def mooy boobu. Justice da nga koy wóolu. Boo nekkee ci un pays de droit mel ni Sénégal, nga xam ne depuis 60 ba léegi ñu ngi doxal, duñ yegg si ba yegg si fii ay nit ñoo xamante ni bëgg a salfaañe li nga xam ne mooy démocratie bi nga xam ne suuxat nañ ko ba léegi. Loolu baaxul. Bul kar justice, bàyyi justice def liggéeyam, nga man may ko afiye mu am indépendance totale. Nañ xaar ba résultat yi génn, autopsie bi génn.
Mais oustaz, d'après ñun ba ñu demee kër ki nga xamante ni moo di Cheikh Niass moomu ngay wax, ñoom ay mbokkam ñoom nee nañu lu ñu bëgg mooy justice def liggéeyam, mais ñoom xëy na ñoom tey li ñuy tiit mooy que seen doom jooju histoire am bañ a mujjee fenn, parce que bu ma juumul benn policier la joteel ba jotee ñàkk ba kanam.
Waaw, waaye nañ bàyyi ba justice génne résultat yi. Ñoom waruñu génne résultat te déjà génne résultat, ndax xoolal naa ko. Ñoom dañu ne ñoo rey seen doom la ñuy wax. Kon kay bu ñu demee di promettre li nga xam ne moom mooy autopsie.
Autopsie.
Jaratu ko. Waxtu woo demandé autopsie rek, bàyyi autopsie def liggéeyam. Bu résultat génne rek ñu xam fu dëgg fa tey. Mais autopsie génnegul nga tëb ne non non, même bu génne nii lay demee, mais loo si xam. Kooku réew du doxee noonu. Da ngay wóolu sa si su réew. Mais bëgg salfaañe yëf yi wala def ñot di jëmee sa côté, te réew mi ñëpp ko bokk, loolu du dëgg, du yoon. Rey nag dafa bëgg rek commencé bari si réew mi.
Dafa bëri parce que démb am na benn xale bu góor boo xamante ni moom dafa xaru fii dëkk Castor. Barki démb tamit maa ngi la koy expliquer, benn xale bu góor boo xam ne dañ ko rey fi nga xam ne moo di Ouest Foire. Moromam moo ko rey ci ay fii ngay jaar, waroo jaar foofu. Mu mel ni Sénégal léegi daal jàpp nit ak tànk, jàpp nit rey ko ak tànk si ndaali naan. Xaw ma nu ko olof di waxee lañ yemal.
Dëgg la, waaye li njëkk a am solo mooy fal nafham sabab, fal nasma sabab. Nañu déglu ndaw yi, nañ leen dégg. Loolu laa bëgg a wax, ndax ay ndaw la ñuy rey. Ka ko rey ndaw la.
Ndaw la.
Lu indi loolu mooy crise bi. Nañ utal ndaw yi xëy suñu bëggee criminalisation bi jóg fi, crime bi jóg fi. Samay tubaab nag yaa ngi koy dégg, bu leen ma si kii dégg nga.
Garaawul.
Li ma bëgg a xam li ma bëgg a wax mooy bu ñu bëggee ndaw yi génn si li nga xam ne mooy rayante bi, jamante bi, nañu leen utal fu ñuy xëy. Xëyee ji si réew mi.
Kon daal da nga jàpp ne ñàkk xëy moo tax ndaw yi di rayante.
Ñàkk liggéey, ndax yow mi am nga liggéey, demoo rayante ji.
Mais oustaz, est-ce que tamit benn affaire amul, maanaam sénégalais yi seen xol yi? Seen xol yi maanaam ñu yaatal ko daal, raxas ko ba mu set. Xaw ma nu ko benn Baay Faal bi ma seetaan keroog ñu ne màggal bi jeex na, nañu raxas ndab yi, waaye tamit bu ndab yi jeexee nañu raxas suñu xol yi. Est-ce que tamit jotul ñu raxas suñu xol yi, ñun sénégalais?
Waaw, tali bi xatul, xol yi ñoo xat. Tali bi xatul, xol yi ñoo xat. Xol yi nag li ko mën a dindi mooy kenn ku ne la nga war a def nga def ko.
Nga def ko.
Loolu moo si am solo. Waaye su fekkee nag la nga war a def defuloo ko, war ngaa jàngi demoo jàngi, war ngaa liggéey liggéeyu la, ah, dem nga uuti xëy amuloo xëy, fa nga déposé nga fa ak say morom, ñu def war a taxasee genn boor, kii neexuma, kii ma neex, jukki ku la neex, ña sa des nga leen yéen du leen dara, jël dossier yooyu sànni. Dama ne bu boobaa borom dafay révolté. Ndaw bu amul lu mu liggéeyi, amul lu mu fajee soxlaam, ndax baayam ngi taxaw, yaayam ngi taxaw, location ngi taxaw, mënu ko faj. Bu boobaa day wàcc si tribulation la ci mujj, agression topp sax. Te boobaa rayante day am.
Day am.
Lii mooy di rayante ji.
D'accord, est-ce que tey tamit président jotul mu indiwaat li nga xamante ni moo di peine de mort, ku rey ñu rey la?
Attention nag, peine de mort nekkuñ si pays de l'islam.
Nekku ci.
Nekkuñu si de, déedéet. Mauritanie la am, Ak Arabie Saoudi, ñooñu ñooy def ku rey ñu rey la.
Mais ñun sénégalais amuñ ci droit.
Déedéet, parce que defuñu ko. Nañ ko doxal. Buñ ko doxaloon pays l'islam yi, suñ ko doxaloon kay ku rey ñu rey la, mais defuñu ko. Léegi nag li fi ne mooy fayul sa bopp bu baaxul, ku ko def ku ne da nga indi problème. Waaw, ku rey ñu rey, loola dafay nekk l'islam te l'islam loolu la teg. Waaye nag comme ñun dañuy nekk musulman, ay jullit lañu. Mais nag doxaluñ li nga xam ne le musulman di laaj, mooy mbirum jullit. Déedéet, ñun jullit rek la ñuy def rek ak pratique bi, waaye nag li nga xam ne mooy at yi dëgg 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 teguñu ko.
Doxaluñu ko.
Loolu nag lañ si war a dellu, mais fekk delluwuñ si nag kenn amul droit wu fayul sa bopp, ku ñu rey nga rey.
Oustaz, comme ni nga ko waxee, naka la ñu mën a def ba mën a teg li nga xamante ni moo di peine de mort bi kon?
Peine de mort bi yomb na. Comme ñun 95 de musulmans lañ wax dans le Sénégal, am de 100 nit boo jël 90 ba ak 9 ay jullit lañ.
Ay jullit lañ.
Kon kay ñoo fi ëpp. Kon kay ñeen teg suñu l'islam, wax ji jeex tàkk. Comme ñeneen ñi si des 5 %, juróomi nit lañ. Mais loolu nan lañ mën a battre, nan lañ mën a lëbëjee carte gi? War juróomi nit mën ta lëbëj carte gi, loolu laa bëgg a wax.
Maanaam.
Waruñoo mën a diriger kon. Waruñu nañu mën a diriger 99 nit, mënul nekk. Waaye nag mbir dañ ko tegul si yoon. Comme ñoom nag juróomi nit lañ, dañoo ëpp doole 99 nit, loolu lay niru sax. Parce que chaque jour, chaque année ñu yëkkati centaine de milliards jox leen ko seen poche, te loolu si Sénégal lay bàyyee ko dellu si poche ñooñu ma la wax. Mooy chrétianisme bi. Lii ma la wax nii ñu bari xamuñu ko, waaye li may wax nii lu leer la. Ay milliards nag yoo xam ne yu bari la, chaque année ñu yëkkati ko jox leen ko. Si en tant que musulman buy jëf ko xam ne day yëkkati si dooleem di ko jox koo xam ne chrétien la. Pour lan? Loolu moo nekkul dëgg. Loolu tax ñu ëpp ñu doole ba ñun liñ fi ñu xàll ñun foofu la ñuy jaar. Bàyyi na ñun suñu waaso, bàyyi ñun suñu ngëm-ngëm, mais ni ñun dañuy julli rek, mais ñun julli gi nekkul suñu xol. Loolu moo fi nekk.
D'après Oustaz ni ma la déggee, kon ñun waa Sénégal mënuñu teg peine de mort.
Déedéet, mënuñu ko teg, ndax ñun suñu indépendance bi, dañuy wax indépendance totale la, mais man d'accord man ndax indépendance morale moo fi ne, mais indépendance totale nekkuñ ci, du dëgg. Bu ñu ci nekkoon kon ñu jël suñu yoonu bopp, suñu diine encore ñu sàmm ko, mais mënuñu sàmm suñu diine. Xale yi ko si wax mu ne la papa sama foi ah yoon la. Voilà.
Vraiment fu kay kalaasu seen gi nga xamante ne dañoo wow bët ba bëgg a dee, kenn xamul lan la fi mu nekk nii, réew mi daal moo jaxasoo. Oustaz, dañu bëgg tey dañuy desandi si loolu. Wax naa la ko ci biir sama commencement bi ma la koy wax, nee naa la démb bi ma daa defee micro trottoir si wax ji, am na ñu bëri ñoo xam ne dañu duut baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoo di parents yi. Est-ce que ànd nga si ak ñoom?
Waaw, parents yi dañu amatul pexe.
Amatuñu pexe.
Amatuñ choix si xale yi, déedéet, parce que jikko yi kanaara la woon. Ah. Da ngay jiitu.
Ñu topp.
Ñu topp sa kaw. Waaye léegi nag ñooy jiitu nga topp sa
Nga topp seen kaw, loolu am na.
Léegi kon nu naka la parents yi di amatee responsabilité si xale yi? Amatuñu responsabilité. Xale boo xam ne xamoo ko lay jël si. Di dox heure bu ko neex.
Est-ce que tamit loolu du risque?
Bu rëy. Looloo tax jamante paaka am si, rayante am si. Parce que xale bi mënatoo ko jox ndékki, mënatoo ko jox añ, mënatoo ko jox reer. Il faut nga football ko mu dem si mbedd mi. Mbedd mi nag moom mbeddum buur la. Te lu ne fa nekk. Da nga fa dajeeg sa morom, da nga fa dajeeg sa moromam baay ak sa moromam yaay. Te ñooñu est-ce que dañu am xolu protéger la comme sa xolu baay ak sa xolu yaay? Non, ndax koo jurul doo yërëm, déedéet.
Dëgg la.
Ok.
Kon instant yi ku ma déggee yow ni nga waxee mooy que léegi njaboot yi ñoo jiite seeni waajur.
Foofu ñoo ne sa kanam, parents yi topp si kaw si gannaaw.
Amatuñu ndogal ci ñoom.
Amatuñ ndogal ci ñoom. Doom yi kay ñoo naan papa jaaral fii, yaay jaaral fii. Sinon ma bàyyi la fi, te bu la fi bàyyee nga def fi ni yëpp naqadi. Loolu baaxul.
Mais oustaz, ñooñu am na parents yoo xam ne loolu moom duñu ko nangu.
Am na si.
Xëy na tey ñi ko nangu mooy parents yi nga xamante ne nii dañuy bëgg loo xam ne dañuy neex seen doom yi. Ba tax nag ñoom bu ñu gisee ñuy def lu dul yoon sax dañuy préférer noppiwaale ko, bàyyi seen doom mu continuer si yoon bi mu bëgg.
Dafa fekk doom ja di ruusal dara di ko dugal ci poosam.
Surtout côté boobu laa bëggoon nga ñëw.
Loola feeg mu ngay am, bàyyi ja la doom ja wax lay def. Ndax ku ëmb sa sànqal ëmbal sa kersa.
Kersa.
Loolu mooy dëgg. Kon li fi ne mooy fa ma la waxoon rek, fa ñuy delluwaat, nañu réglé waat jikko yi. Nañu protéger xale yi. Suñ ko deful, réew mi dafa mujj si catastrophe lay mujj. Te ay doomi réew mi fi nekk, bàyyi fi seen alal, seeni besoin nekk fi. Dégg nga de? Kon état na jël ay responsabilités am, taxaw si ndaw yi. Dégg nga de? Bu ko defee trouble bi bàyyi jeex si mbedd mi. Suñ ko deful, mbedd mi si pëccëxu lay mujj. Te pëccëxu baaxul.
Waaye oustaz, bu ñu jógee ci loolu, dañuy dugg ci li nga xam ne tamit yaakaar naa ne dal na la sax yow mi, maanaam càccante gi nga xam ne nekk na ci bis yi, ma transport bi, càccante gu bëri gi. Oustaz, yaakaar naa ne gars yi dóor nañ la ci dóor bu metti.
Démb bis bu ñuy wax 42 bi.
Gars yi dóor nañ la dóor bu metti.
42 bi laa duggee cinéma jëm cité Damel. Si kër suma benn jigéen bu ñuy wax ay setu lii, maa ngi koy nuyu au passage. Fa lañ ma tafoo sama portable ba dem. Bàyyuma ko nag, su ma ko bàyyee fii du bàyyi, bu ma ko bàyyee yomal xam ndax portable la sa nekk dafa ma intéressé lool.
Dëgg la.
Dëgg. Waaye bii si nag leneen constaté naa ko sax.
Muy?
Mooy tafuwante bi, riisuwante bi góor ñi jigéen ñi.
Surtout riisuwante bi.
Na ngeen bàyyi loolu.
Insistel foofu si riisuwante bi.
Gis nga, barke alquran, gis naa si koo xam ne nii riisu na jigéen ba bëgg a daanu, xamatul fu mu nekk. Te lépp yëpp si bis biir bi la. Barki alquran, gis nga su fekkente ne bàyyiwuñu ko, réew mi si ndóol lay nekk. Dégg nga wax bi de. Nañu bàyyi riisuwante bi si biir kaar yi. Nañ ko bàyyi.
Mais oustaz, tey est-ce que ñoom ñi nga xam ne dañuy dugg si biir yi di riisuwante, est-ce que dinañ am plaisir bi nga xam ne war nañ ko mën a am? Soxla nañ ko daal.
Kama sa gis de, kooku mu am na plaisir. Te riisuwante dong la, barki alxuraan. Riisuwante dong ma gis ko, dem na ba bëgg a miir, bëgg a daanu. Loolu mooy lan?
Plaisir waaw.
Ah, loolu mooy lan? Mais man nit ñi dama xamul dañoo feebar wala bu jinne moo leen jàpp.
Surtout foofu.
Mais xanaa boog mbirum loolu, xanaa boog vraiment doon ne ba si biir oto. Nga tafu jigéen, kaar bi xat na, nga tafu ko, riisu ko, riisu ko, riisu ko ba bëgg yëg sa bopp. Mais loolu dama yaakaar feebar la. Feebar daal laa ko mën a jàpp man.
Yow feebar nga jàpp ne moom la daal.
Waaw, vraiment dëgg-dëgg feebar la quoi.
Damaa gis ñu si bëri dañuy tuumaal xale jigéen yi, nee nañ ko xale jigéen yi dañuy dugg si bis yi di sol loo xam ne dafa sexy. Est-ce que tamit góor war na gis koo xam ne dafa sol lu sexy rek ba nga yow nga war a jël sa wala teg ko ci taatu jàmbur tamit?
Léeg-léegi nag jigéen ñëpp def provocation si góor ñi. Waaw, ndax yow da ngay génn di dugg si kaar, fekk fa ay nit sol loo xamante ni sa genn wàll yaram gi mu ngi si biir, loolu provoqué la. Te góor goo ko def muy góor dëgg dëgg dëgg, boo sax mu dal sa kaw.
Mais oustaz, loolu warul tax góor kii de.
Lan?
Sol lu sexy.
Waaw.
Dugg si biis bi, loolu warul tax góor.
Mais dama ne la am na genre góor ñoo xam ne boo ko defee ñu dal sa kaw. Loolu laa la wax.
Ah oustaz, kon
parce que am na ñoo xam ne mënuñu tenir seen bopp.
Kon góor yooyu dañoo faible, mooy classe seen gi nga sama waa ji den rek.
Waaw.
Moom li ko yëngal daal.
Man naa nekk en tout cas daal na ngeen bàyyi tafuwante gisuwante bi si biir kaar yi. Li am solo mooy loolu, góor ñi jigéen ñi nañ bàyyi di provoquer góor ñi. Kuy génn solal lu yiw ba kenn du maam xemam teef si yow. Waaye sol lu ne dang dangaaral sa lépp ne fàtt si biti. Góor goo ko def wala nga seeti ko day dal sa kaw. Loolu moo fi indi ay violent, li viol lañ koy wax. Viol. Loolu tax viol bi bari. Waaw, xale bu ndaw boo xam ne juddoogul fetago, ah, dem sol ab baa boo xamante ne nii, ah, yaram cëram yëpp mu ngi si biti.
Tubaarkàlla, yàlla bu mu nekk ku mel ni Fatou nga xam ne bàjjanam da koo dàmp.
Ah.
Sol lu ko neex.
Xaw ma Fatou de, xaw ma yow, waaye kum si mën a def daal, ku ko si def yaa ngi indi sama problème. Loolu moo si am solo. Waaw.
Oustaz, ba tey dañuy balaa ñoo tàggatoo, ñi nga xam ne dañuy dugg si bis yi, maanaam sàcc bu bëri gi, est-ce que tamit tey jotul nguur gi taxaw si? Ndax tey da ngay jël alalu jàmbur, kooku même bu la jàppee 2 fan wala 3 fan ngay def si prison bi, génn continuer waat sa liggéey, maanaam si liggéeyum sàcc mi daal.
Sàcc de moom baaxul. Wax dëgg yàlla, waroon nañoo seet daal peñ nuñ ko taralee ba bu ëllëgee sàcc moom kenn du ko def. Waaye nag fii Sénégal sàcc bu ndaw fi ak sàcc bu mag.
Sàcc bu ndaw ak sàcc bu mag.
Sàcc bu mag bi mooy ki sàcc ay milliards. Sàcc alalu réew mi, yóbbu ko dem tëdd sa.
Kooka kenn du la wax dara.
Kenn du ko wax dara. Kii sàcc benn portable wala ak ginaar ñu tëj ko 200, 300. Ana égalité?
Am.
Amut. Moo tax faw révolté am. Bu ñu bëggee teg mbir yi ci dëgg, nañ ko teg ci dëgg, égalité, ñëpp ngay leen yéen a bokk ci réew mi, réew mi nekk ci jàmm. Waaye ki sàcc milliard nga bàyyi ko mu dem. Ki sàcc ginaar nga jàpp ko tëj ci kaso gi. Ba njëriñ? Njëriñ ba amul, parce que indi borom milliard ne indi milliards yi. Ñu leen ko ci gafaka réew mi.
Kon su ma juumul ci say biir yi wax mooy loi bi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Dafa am depuis 60 ba léegi, kumba am ndey, kumba amul ndey moo fi nekk. Li ma la wax du caaxaan, xam nga ci dara. Ñi may déglu xam nañ ne fii Sénégal am na kumba ndey ak kumba amul ndey si sur tous les plans nag. Moo xam religieux la, moo xam justice la, moo xam économique la, moo xam politiquement la. Am na kumba ndey, kumba amul ndey. Jàppal ma diw, bàyyil diw. Ah, dóor doomu jàmbur, fat sa doom.
Fat sa doom.
Lii fi am.
Est-ce que tamit loolu mën na développer réew?
Ah, fo loolu tax réew mi demul li.
Moo tax mu
Bougé wul centimètre, bougé wu ko. Réew mi bougé wul centimètre. Fii bàyyiwuñu loolu, réew mi du bougé centimètre. Loolu rek moo fi nekk.
D'accord, jërëjëf oustaz. Yaakaar naa ne kàddu yi moom tubaarkàlla macha Allah, nee naa la duma tàyyi di la ko wax, mooy sama góor, mooy sama xarit. Waaye saa bu génnee tamit wax ji day am solo lool lool lool. Oustaz, lan ngay tàggatoo ba le temps que ñuy tëj suñu émission?
Li may tàggatoo mooy di nuyu sama soxna Khady Kouyaté, sa
Oustaz misu la inaale.
Di nuyu Marie Ibou Ndongo, di nuyu Jogop sama rakk ju baax ji, di nuyu Fatou Lukaar sama doom bu jigéen, di nuyu Amadou Ndaw, di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi safoo wasaare, di nuyu itam aada, di nuyu waa personnel bi yëpp, di nuyu borom kër gi, di ko ñaanal mucc ak mosal mosle ak yaat ak yaatule, di la ñaanal bu baax.
Amiin incha
Balaa ñuy teew incha Allah beneen yoon, Yàlla may li borom kër.
Amiin waay.
Ok.
Amiin, ñaan bi am na solo.
In uridu ila al islam mastataxtu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Acca, jërë ngeen jëf. Yaakaar naa ne nii lañu leen ko waxee woon. Amoon nañu mbégte ak kontaante comme ça su nekk ni ñu koy defee, di jàkkaarloo ak yéen ci seen diine ak jaar-jaar. Nee naa leen nag jeudi bu nekk duma ci wet benn yoon, dama ciy ànd ak sëñ Abib mu baax mi, sëñ Abib mu sell mi, sëñ Abib mu borom kàddu yi nga xamante ni tubaarkàlla saa bu génnee rek xam-xam daal di génn. May jaajëfal aada sama caméraman bi, booy seen sama lakkal. Ah, jox leen rendez-vous beneen yoon incha Allah ak système benn séeréer bu nice. Jaajëf.